Nii alluwa yonent bi la concerné, mais mu des nag njàng mi nga xam ne nag àlluwa penc mi ñoo ko soxla. Àlluwa penc mi itam, li ci Yàlla jàngale yépp ci ñaari baat rekk la ko tënk: alam tara ak araayt. Li Yàlla bëgg wax waa penc mi yépp tënk na ko ci alam tara ak araayt. Bu subaa dinañ ci ñëw benn par benn, mais bi ci gën a am solo ñu war ko retenir, dama dégg fan yi ñuy wut lu ñuy naxe nit ñi, naan diw bi mu fi ñëweek léegi réalisé na nangam, réalisé na nangam, réalisé na nangam. Ma ne waaw, alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama dhati al-imad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilad wa thamud alladina jaabu alsaxra bilwaad wa firawna di lawtaad alladina taxaw fi lbilad fa aktharu fiha alfasad fa sabba alayhim rabbuka sawta adab inna rabbaka la bilmirsad. Waaw, maanaa buñ dee nawal nit lu mu def wala lu mu réaliser ci réewam, te Yàlla tudd na ñi mu tudd ba noppi, tudd na Aad, tudd na Iram, tudd na Thamud, tudd ñëpp ba tudd Firawna, wa Firawna dil awtaad alladina taxaw fil bilad. Te ci bi jamono képp ku réaliser lu jaaxal nit ñi wala projet bu gigantesque, ñu ni c'est un projet pharaonique, di wane ni dañ koy tollaleek la Firawna defoon. Et pourtant ñooñu yëpp ak la ñu def yëpp, Yàlla nee na dina leen caw sawta adab, ndax inna rabbaka la bil mirsad. Waaw, Yàlla nee na màttiim yëpp, ndax bu fekkee da ngay tabax dëkk yëpp te gor yëpp nga toroxal leen, Yàlla nee na nga am affaire ak man. Waaw. Ba tax na kon nag bu ko defee kenn ku nekk nag yor sa laara, sa kaala. Waaw, ku ne di téléleli téléleli nangam, parce que dig nañ la rek dinañ la sarax nangam. Daf ko jar, daf ko jar. Waaw, nee nañu président nee na dinañu sarax 7 milliards. 7 milliards yi dañu xam fu mu jóge, ñi ko fi indi, lan moo taxoon ñu indi ko fi. Problème mu Sénélec bi ñu am, courant yi coupé un peu partout, ak li ñuy fayloo nit ñi kenn xamul nu mu toll, ak route yi inondé un peu partout, nit ñi amuñu fu ñu jaar, oto yi amuñu fu ñu jaar. Waaw, yooyu yëpp foofu la gënoon jekk, foofu la gënoon jekk. Waaw, foofu la gënoon jekk. Waaye dem ci borom tañ laa yi rek, kenn ku ne dayee la ay nangukatu àddiyaam, ñuy lay wax di la Tiwaawan nag moom da ngay defe ni meeting a xew. Waaw, ñi ci des sax correct nañu, Njaasaan correct nañu, Cenaba correct nañu, un peu partout ci Tuuba it sunu maam bu baax ba wax na la mu koy wax, et c'est très très clair. Waaw, ni ko bu fekkee ni def nga fi lu nekkit, ma di la yëgal ni élection mosu fee am ba nga gañe fi. Loolu li mu firi lan la? Ce qui veut dire que mën na ni, parce que dama gis sànq ministre de l'Intérieur di ko wax naan dafa dem Arabie Saoudite, gis fa benn genre musée boo xam ni musée islamique la, La fa nekk yéeme, mu demandé roi bi pour ñu defal ko musée bu mel noonu ci Sénégal, ndax mais Sénégal am na leneen lu mu tal lu dul musée. Yonent bi it li ñuy dunde ci moom duñ ko jaar ci musée, ndax li xew nii yonent bi bi ko Maodo di sonne, Serigne Touba di ko sonne, mais boobu ñoom xamuñu woon luy musée. Seen yitte rek ak seen taxawaay lañu def ba nit ñi yegg fi ñu yegg tey. Waaw, ba tax na kon nag bu ñu bëggee nax nit ñi di ko jaar fii ak wax yu kenn xamul, doxul, doxul. Moo tax jël naa ay disposition. Fontu baaxul, fontu baaxul, parce que loolu Mimi Touré wax ni bu ñu accepté candidature Amadou Ba, booy boo ñu jàpp ni accepté nañu troisième mandat bu Macky Sall. Elle a parfaitement raison, elle a parfaitement raison. Ba tax na kon nag duggaguma woon ci biir yëf yi, mais bay boo ngeen pare. Waaw, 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 parce que fontu baaxul, on en a assez. Waaw, pare leen laa wax, sëriñ si fii yëpp lu ñu jàng-jàng naa ko. Waaw, te ëpp ñu may taalibe nag. Waaw, bu ko defee kon nag bu subaa dinaa leen wax ñun fi ñu jëm sur le plan politique ak nan la ñuy pare sunu élection ak nag nan la ñuy ñafante, ma wax leen ko. Waaw, ngeen baal ma, du ñàkk teggin du dara. Waaw, du ñàkk teggin du dara. Dafay am koo xam ne bu yeggee fenn fi waxal ak moom ci dimension bi nga mën a waxee ak moom. Waaw, ndax loolu rek la mën dégg. Waaw, bu ko defee kon nag nañu organiser wu te nañu bàyyi xel sunu bopp. Waaw, xam naa mbokk ma ndeysaan ñu ngi seet fu ne di ko jaar pour nuñ ko bloqué, mais xamuñu ne man mën naa ko yóbbaale. Sonko man mën naa ko yóbbaale. Waaw, jeex na. Waaw, tas parteek yii yëpp ñun ñoo ca jiitu woon. Tasuñu woon toog fii nii dañoo tas Moustarchidine. Ba góor gu am fayda ga, góor gi Mama Jaw, ngeen bal ma baat bi, mu wax ka waxoon ni tas na Moustarchidine, mu ne ko tas sa sëyu ndey moo gën a yomb. Waaw, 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 góor gi Mama Jaw mag mu amoon fayda la, waalo waalo la nag. Waaw, parce que waalo waalo yi moom dañu dëgër fiit lool. Waaw, xam naa ci dara. Xam naa ne am na ñu may xool di ree. Waaw, waaye noonu la, dafay am loo xam ne fayda rek a koy mottali. Waaw, damay wax tooñu maa tey, baalu maa tey rek mooy tax borom baale ko, et puis c'est tout. Waaw, bu ko defee kon nag suba dinañ yeggale cours bi ci diggante alam tara ak araayt, li ci nekk yépp ci pédagogie ak sagesse yi mu àndal ak li Yàlla di attirer attention nit ñi lan la. Waaw, mu mel ni nag duñu bëggoon ñëw rek barkeelu ay baat rek, parce que waxtaan yi du jeex te nit ñi dañuy sonn. Li ma doon wax ci suba rek bi ñu defee accueil bi, ma ne am na ñoo xam ne seen gàmmu jeex na. Waaw, bu ñu sañoon sax fi mu ne jël seen oto dem ñibbi. Waaw, Ndax dafa am loo xam ne ku mu doyul leneen dootu la doy. Waaw. Ba defee kon nag ñu bàyyi xel ñu ñuy neexal di leen wut lu ñu.